Waaw, vaccin yi, Macky Sall fan yee déggoon naa mu naan bu ngeen vacciné wul dama koy maye. Moom lan lay xaar pour maye ko? Na ko maye, ñun vacciné wuñu.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di dikkaat ak yéen si seen beneen micro trottoir. Ñoo ngi fi nga xamante ne nii moo di Blaise Diagne, marché Tilène, fas yéene dugg ci biir doxantu, tàllal micro ñi nga xamante ne nii moo di waa dëkk bi, laaj leen ay question ci li nga xamante ne nii moo yëngal réew mi. Mooy lan? Mooy coowal Adji Sarr ak ki nga xamante ne nii moo di monsieur Ousmane Sonko, pour ñoom ñu wax li nga xamante ne nii mooy seen xalaat. Ngeen si ànd ak saa su ne ñi nga xamante ni moo di waa Dak Médina, ñu leen di indil image yu leer te wóor, ànd seeg tamit ki nga xamante ne nii moo di seen xarit, seen doom nday, Princesse Toucouleur alliance di xaaloob ay ca. Bisimilah, ñu doxantu si biir, tàllal gaa yi suñu micro. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ, tur mi naka la?
Man Moussa Faye.
Moussa, gis nañ temps yi dëkk bi yëngatu na torop ci ki nga xamante ne nii mooy coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi. Yàlla mooy doon sa xalaat en tant que jeune.
Waaw, man moom sama xalaat lenn rek kese la, mooy Sénégal ñun réewu teraanga lañ wax, dëkku jàmm. Te Adji Sarr mu ngi fi bëgg indi loo xam ne du jàmm. Indi na ko fi sax, ndaxte indi na fi guerre boo xam ne kenn xamul fuñ koy waxee. Ñun su boog, surtout ñun géwél yi, ñun sonn nañ ci xeex beeg confinement yeeg ay vaccin ak yooyu yëpp. Ñun tëggatuñu programme, lekkatuñu, naanatuñu, te loolu du yoon. Ay jigéen di ko fi indi, loolu du yoon. Adji Sarr la la war a def régler, toog seen kër. Booy damp da ngay damp xale, Sonko du moroomam. Ah, maître El Hadj Diouf mu bàyyi wax yu muy wax, moom kilifa la. Kilifa boo nekkee kilifa da ngay def yëfu kilifa, nga bàyyi yëfu xale yi ngay def. Maître kooku gëmul boppam, na gëm boppam. Nit day gëm boppam, mais ni doo ñàkk fayda.
Nee nga léegi yow Adji Sarr warul dànk Sonko parce que Sonko du moroomam, mais Sonko moo ko fekk si fi muy si bërëbu liggéeyukaayam.
Loolu yëpp waxu politicien la rek. Loolu yàgg nañ ko fi yàgg nañ ko dégg, dégg nañ fi lu gën a garaaw loolu. Ñoo waa politiciens yi moom noonu lañ mel, buñ bëggee suxlu moom lu nekk dinañ ko def, fu nekk dinañ la ko jaar. Ñun xam nañ lépp. Ñun daal la lañ wax, ñun géwél yi nañ ñu bàyyi ñu génn tëgg, ñun suñu tëgg lañ am.
Suñu seetaan nga Adji Sarr?
Seetaan naa ko, mu wax lu ko neex.
Li muy wax noonu gëm nga ko wala?
Day fen. Adji Sarr boo ko xoolee rek xam na fenkat la. Adji Sarr déggoo ma de, réglé la war a def, yem may ñu jàmm.
Adji Sarr xamoon nga ko, xam nga ko wala?
Dégg naa ko nii rek, man woyu yooyu du ma leen xam, kooku woyu la. Man du ma xam woyu bu jigéen, te kooku woyu la, woyu waaw.
Léegi yow li nga xamante ni aussi coowal vaccin, parce que gis nañ ne ay rumeur yi ñu dégg ñu ni vaccin yi nee nañ dañ koy arrêté parce que wóorul, lan mooy sa xalaat si loolu?
Waaw, vaccin yi, Macky Sall fan yee déggoon naa mu naan bu ngeen vacciné wul dama koy maye. Moom lan lay xaar pour maye ko? Na ko maye, ñun vacciné wuñu. Wala mu pikiir ko boppam ak ay njabootam. Ñoo am na ñu mu war a pikiir, na leen ko pikiir. Ñun pikiiru wuñu de, na ko pikiir ñooñu.
Yow jotoo woon vacciné wu?
Dara daluñu.
Jotoo woon vacciné wu?
Musuma vacciné, pikiir sax musuma ko def hôpital, pikiir tétanos sax dugg sama yaram.
Amady, gis nga temps yi li nga xamante ni moo di rumeur vaccin yi.
Dëgg la.
Waaw, léegi yow loolu lan moo si doon sa xalaat?
Lu leer, waaw, loolu noonu sax laa bëggoon ñëw dugg léegi, parce que man temps yëpp dañu ñu doon jiiñ nervi. Ay keroog lañ ma fi jaawale benn nit ba nar ma fi rey. Ñun ñii ay mbër, gis nga mbër ñu xam yi kenn doonu si nervi, xam nga, te ñun ñii mooy loolu. Barki Serigne Bamba dañuy daan suñu doole buñ jugee si làmb ji mooy loolu.
Mais aussi si réseaux sociaux yi dañ gis tamit ay ñu ponkal ñëw tamit di dóoreeg ñooñu, mais yow aussi tamit est-ce que bokkoo si ñooñu?
Non, bokkuñu si, parce que ñooñu noonu dañ leen di xàmmee, parce que ñun duñu nekk si làmb ji, réseaux sociaux bi nga ñu fi doon nervi yëpp xam nañ leen, parce que ñun ñi bu ñu doxee ñaari pas ñetti pas xam nañ ñu suñu koñox lépp.
Ñooñu nooy xàmmee nervi ak mbër?
Nervi ak mbër nañ leen xàmmee, parce que ñooñu noonu kenn xamu leen. Dañoo jékki-jékki punkal seen pour di ji rek bëriwul de. Barki Serigne Bamba, te gars yi dañuy wax ak ñoom dañ ko bàyyi loolu noonu. Te gi nga ñooñu ñu naan nervi, ñun mbër yi ñoo njëkk a dalaat seen kaw. Te barki Serigne Bamba du ñu nangu ku tilimal seen der. Loolu la ñuy wax ak nervi yi nag, ñoom la ñuy waxal. Te barki Serigne Saliou Mbacke benn mbër nekk fi nervi, mbër yëpp a siiw ku fi doon.
Yow mbër nga, yow doo nervi?
Déedéet, mu ko si àdduna, xool ma bu baax rek.
Ah, xool la kay moo tax ma wax la lool, gis naa la nga nduroog ñoom, li ñuy wax si nervi mi ngi ci yow.
Man dañ ma ja kan comme nan xoolal lu ma mel rek. Dëgg la, boo pungalee gars yi na leen nervi, man damay du ma rey sox muus, man làmb man dañ may fay may xeex. Làmb laa yaakaar, barki Serigne Bamba. Tay affaire ba mu amee problème mu corona bi yooyu yëpp dañoo dem dóori suñuy dóor. Gisoo sama copain mbër bi mu ngi nii di laver.
Mais yow nee na fan yii dañ la bëggoon dóor parce que dañ la jaawaleeg nervi yi.
Waaw.
Léegi lu waral lool ñoom dafa am remarque bu gis ci yow.
Looloo tax nag tey ñu wax leen ko, man Ama 2 du ma nervi, doonu ma na nervi. Xam nga, barki Serigne Bamba, xam nga kenn képp kuy xalaat ne man ma taxawal la naan damay xeex sama population. Ñun première ba fois ñun Macky Sall nangul suñu làmb, nan la ñuy mën a amee mbër? Am na yoo xam ne xel a koy mottali. Ñun mënul bañ a nangu suñu làmb ba pare ñun ñuy ñëw di.
Mais mbaa yëg nga ni boo vacciné wul dootoo bëreeti de.
Kon xanaa dootuñu bëri, parce que bu fekkee vacciné, dégg nga lu ñu siy wax, ku vacciné wu da ngay paralysé. Dégg nga keroog kooku lu dal xaw ma parent bi. Xam nga moo tax man ñun moom nañu Macky Sall jàppale rek deg ne vaccin yi, parce que boobu ba léegi ñun ñu ngi seetaan tubaab yeex yëpp gis loo xamante ne mooy loolu. Billaahi baaxul kenn te dañ ñu jàppale nag mooy loolu tijji si ni làmb te buñ ko def 8 kilos, làmb mënul doon 8 kilos.
Man dama gis ni daal jamono ñu toll jàmm daal fi mu toll nii moo gën lépp. Te fi mu toll nii jamono toll na foo xamante ne ñun dañoo soxla leneen, ndax ñun ay uude lañ, fii la ñuy liggéeyee, yàgg nañ fi torop vraiment, bëgg ke ay nekk ay ndaw yoo xamante ni ay waay góorgóorlu di yor suñu njaboot, am yu bari yu ñu war. Kon man damaa jàpp ni fi jamono toll nii, man yaakaar naa ne daal ñu liggéey liggéey Sénégal daal moo ëpp solo ñu nekk fi ci coow li nii, wax dëgg Yàlla.
Ki nga xamante ne nii moo di Adji Sarr démb génn na, gis nañ tamit li nga xamante ne nii moom la wax, kàddu yi mu génne. Yàlla moo si sa xalaat si loolu?
Waaw, man damaa gis ni Sénégal dafa am ay réalité yoo xamante ni moo fi am, muy ñun dañoo am ay kilifa, am loo xamante ni moo ñu tënk. Léegi nag bu fekkee comme am na lu ñu tënk rek, bu kilifa yi ne lii nañu ko bàyyi te liggéey, kon man damaa jàpp ne dañ ko war a bàyyi te liggéey, gëm suñu réew. Parce que damay wax ni gone yi saa su nekk li leen di yëkkati mooy dafay am lu leen di naqari. Li leen di naqari mooy liggéey te mënoo am xaalis, liggéey te mënoo yor sa njaboot, loolu dafa metti. Man dama bëgg ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi ñuy bàyyi xel ndaw yi.
Léegi ndaw yi nga xamante ni ñooy génn aussi di manifester, di yàq li nga xamante ne nii moo di alalu réew mi, te lépp rek ci coowal Ousmane Sonko la ak Adji Sarr, noo gisee loolu?
Waaw, loolu dañ leen koy aaye, ndax li tax ñu leen koy aaye muy suñu alal la ñuy yàq. Ndax li tax man la suñu alal la ñuy yàq, lépp bu ñu ko yàqee ñun ñoo ko war a defaraat. Kon man gëm-gëm bi ñu war a am mooy dañoo war a gëm suñu réew, war a liggéey ngir suñu réew. Kon nag kuy liggéey ku nekk waroo yàq.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Zos lañ ma wooyee, Zos, bébé Zos.
Bébé?
Zos, Zos.
Bébé Zos, lan moo doon sa xalaat ci li nga xamante ne nii fan yi moo yëngal dëkk bi?
Fan yii moom li yëngal dëkk moom nekkul dara lu dul jigéen. Te Adji Sarr moom jàpp naa dafa juum quoi, man loolu laa jàpp. Parce que jigéen boo xalaatee ne soo nekkee mag, maanaam sax ndaw daal ci sa mag ci bi ngay nekk ndaw nga koy defar. Jàpp naa dafa juum rek, te li mu def ni erreur la quoi.
Waaw, dëkk bi yëngatu na. Waaw, loolu mi ngi fi. Adji Sarr, waaw, il paraît démb génn na. Tey soo dégluwaat naa ko ci rajo bi, gisaat naa ko tam ci net bi quoi. Mais ak lu mënta am rek, nañ def justice rek, comprendre nga lu que lépp lépp laal looy def lu ne na nga sóor Yàlla quoi ak àdduna ci kanam. Après da nga war a am jëkkër, am ay am njaboot lu ne ba nga xam ne daal boo bu buñ la fi bu fi sa doom yi màggee daal, buñ ne la lii la lii wala lii wala lii, looy def lu ne daal war nga seet Yàlla ak yonent bi daal. Ba pare déranger nañ nit, ñaari nit rek yàq nañ Sénégal yëpp, comprendre nga lu ma la déranger nii. Ñun ñu ngi nii toog nañ fi 3 jours yoo xam ne liggéeyoo. Man maa ngi fii laa dëkkoon, mais maa ngi Kër Massar léegi. Pour nga xëy ñëw fi problème la. Da ngay bëgg a liggéey ñëw doo ñëw, ñu ne la doo ñëw, wala nga bëgg a taal sa histoire ñëw liggéey, ñu ne histoire du daw, da ngay mujj dem fii jël oto buuxante bi. Coono boobu yëpp ñoom ñu bëgg ñu ko teg quoi. Mieux vaut daal ñun daal.
Yow booy yëngal tamit li mu jaral ñuy dem di xeex ba ay bakkan di si faat aussi, yow loolu lan mooy sa gis-gis loolu?
Non, man moom booy moom su ma sañoon ñu toog quoi, sérieusement parler, ñu toog ñu xool, parce que gars yi après gis nañ message bi, gouvernement bi gis nañ message bi, nit ñi tam yëg nañ ko, comprendre nga loolu. Mieux vaut ñu arrêté, ñu xool affaire bi ñu koy réglé rek si jàmm ak salaam quoi, sérieusement parler.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi, sant Yàlla.
Waaw sëñ bi, gis nañ temps yëpp dëkk bi dafa yëngatu woon, ñu ngi wax Adji Sarr, Sonko. Démb nag ki nga xamante ni moo di Adji Sarr moom génn na am ay kàddu yi nga xamante ni wax na ko ci affaire bi. La moo si sa xalaat?
Adji Sarr dafa yëpp Sénégalais yi nañ jox cër bi ñu moom, na bàyyi li muy def bu mu tas suñu réew. Sénégal benn bopp la mu bëgg a xar ñaar, nañu bàyyi tamit Adji Sarr li muy def daal teg ko si yoon.
Kon yow pour dire da nga bëgg wax ni Adji Sarr li muy wax dara du ci dëgg?
Adji Sarr day sos, li muy wax moom mënul nekk dëgg, loolu moom du dëgg, moom day sos.
Léegi buñ demoon ba gis ni loolu dëgg la, léegi yow lan mooy doon sa réaction?
La mooy doon sama réaction? Dina doon lu ma bett trop, wax fa dëgg Yàlla, ndax Sonko moom kenn xaaru ko si loolu moom. Ñun mooy suñu président, ñun Sonko ñun mooy suñu président.
Léegi la mooy sa dernier mot looy tëjee, lan ngay wax li nga xamante ni moo di jeunes yi dem di xeex ndax histoire bi?
Waaw, jeunes yi dem di xeex moom, su ma doon ñoom du ma dem xeex, damay toog. Waaw, jàmm daal si la lépp xaj. Gisoo ñu ngi ci rey, ñoom ñoo ñaax seen bakkan, seen famille ñoo per, amul benn njëriñ, jaru ko quoi.
Jërëjëf. Waaw Modou, gis nañ fan yi dëkk bi yëngatu na torop, gis nañ li nga xamante ni moo di coowal Adji Sarr ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Gis nañ ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko fan yi moom génnoon na ba am lu mu wax. Fan yi démb naka dem ñu gis tamit Adji Sarr génn moom tamit am ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Yow la moo si doon sa xalaat?
Waaw, coowal Adji Sarr Ousmane Sonko, waaw, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Xam nga que Adji Sarr Waaw, ñun corona rek doon nañu soxla. Mooy loolu, mu ñëw tegaat ñu beneen coono bi nii nii nii, ñu ngi koy ñaawlu trop trop. Waaw, di jël accusation boobu noonu di ko teg ci kilifa, loolu am na loo xamante ni, waaw, même xale 5 ans yi sax am na wax yoo xamante ni, xam nga, suñ ko waxee dañ xam dëgg fu mu féete, fu mu féetewul, waaw.
Léegi yow en tant que góor, kon da nga bëgg wax ni la Adji Sarr wax du dëgg?
Non, Adji Sarr moom loolu lu mu wax teguwul si lu ma sama analyse bu gàtt mooy loolu.
Léegi gis nañ tamit fan yi tamit ay rumeur ñu dégg ñu ni li nga xamante ni moo di vaccin yi dañ ko bëgg arrêté parce que dañ ci dégg ay problème. Na mooy sa xalaat si loolu?
Waaw, maa ngi gis si réseaux sociaux yi gars yi di dugal ay vaccin ne képp ku ko defoon am nga problème, xam nga. Te tamit xam nga nit moom mooy loolu, ku nekk nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Xam nga ñun tamit comme que lu ñu ngi gis ay firnde tamit, xam nga vaccin yi tamit suñu arrangé wul tamit mooy loolu, mënuñu ko def suñu yaram bi.
Kon yow vacciné goo ba léegi?
Non, vacciné gu ma ba léegi.
Mais ku vacciné wul doo bëre de, mbaa xam nga yëngal loolu.
Ah, mais loolu dina yéeme de.
Vacciné wul daal du bëre, da ngay xool na bi la si gën a bëre wala vacciné wul.
Mais vaccin yi daal gars yi nee ñu assuré wul, te ñun moom xam nga wax dëgg Yàlla defaguñ ko, duñu xam ban effet lay def suñu yaram. Te ñun moom à chaque fois tamit dañoo bëgg suñu wér gu yaram ak suñu jàmm yaram, waaw.
Léegi boo amoon message bi nga xamante ni sa mbokku mbër yi nga koy lancé, lu muy doon?
Waaw, nit ki moom ku nekk yaay def lu dal sa xel. Xam nga message bi moom loolu laay joxe. Ku nekk daal lu sa xel may ak lu sa xel joxe yow nga def ko, waaw.
Ñun kat soxna si, liñ bëgg rek mooy Sénégal am jàmm. Ñun jàmm la ñuy wër. Le 19 jot ñu tëggi li ñuy tëggi. Adji Sarr nag daf ñu war a dimbali may ñu jàmm. Waaw, Adji Sarr daf ñu war a may jàmm, ndax loo xam ne yóbbu nañ ko tribunal ba tribunal la yor ko si ay loxom, nañ ko bàyyi ak tribunal te mu bàyyi interview yu muy def di génn. Waaw, ñun nag suñu yoon moo nekkul si problème ay Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñun dañoo bëgg Macky Sall bàyyi confinement bi, ñu eggali suñu liggéey, ku ne dem liggéey. Adji Sarr toog dimbali ñu te may ñu jàmm. Yooyu mu nekkee nag moom moo ko nekkee, moo ko tal. Ay dafa ëmb ak ëmbul ak ñun suñu yoon nekkul, ça nous dérange pas. Nañu may jàmm, suñu confinement bi jeex.
Mais loolu tamit yow ça ne te dérange pas, mais moo yëngaloon réew bi ndax am na 3 jours yoo xam kenn mënul xëy, kenn mënul liggéey.
Loolu nag la ñuy bañ mu nekkaat, mu yëngalaat réew mi la ñuy bañ. Moo tax mu war a toog bàyyi yi muy def te jéem a arrêté wax dëgg bi. Sénégal ñun ñëpp ñu nekkaat ci jàmm, Sénégal ñu indiwaat ko ci jàmm ji ñu nekkoon. Yàlla dool ñu jàmm. Adji Sarr nag nañu may jàmm, ñun tëgg la ñu xam, ñun sunu liggéey dañ ko téye nii, taluñu waxi Adji Sarr, waxi kii. Nañu may Sénégal am jàmm. Yàlla na Sénégal am jàmm la ñuy ñaan, mu bàyyi ñu ñu nekkaat si jàmm, nekk si lu ñu nekkoon. Ñun liggéey la ñu xam, nañu dimbali rek te Yàlla tax, loolu lañ ko doon.
Waaw, mbokki internet yi, ñoo ko gisandoo, ñu ngi woon fi nga xamante ne nii moo di Médina, duggante ne ñi nga xamante ni moo di population bi, tàllal leen suñu micro, ku ne wax nga li nga xamante ni moo di sa xalaat ci mbirum vaccin bi, mais aussi li nga xamante ni moo lëmbërë mi muy mbirum Adji Sarr ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ngeen si ànd ak saa su nekk nga xamante ne nii moo di seen xarit, seen doom nday, Princesse Toucouleur alliance di xaalo. Boo gisee tamit image tamit yi nga xamante ni yu rafet te wóor yi, kooku nga xamante ni moo di tonton Mass moo fay jaar, yaa ma gën a xam. Bu leen fàtte aussi abonné fi nga xamante ni moo di suñu chaîne Dak Médina, parce que moo leen di indil image yu leer te wóor. Merci.